Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba, au niveau du rond-point héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñépp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit. Lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba, ci wetu rond-point héliport. Loo soxla ci robinet, colonne ou chasse d'eau, des miroirs LED époustouflants, des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille. Toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec la marque Chimg. Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers pour nos amis agriculteurs.
Maktabatu Touba Daaru Saam, njiit la di bàyyi Sëriñ lay, ñu ràññiku lool ci bépp jumtuwaay bu jëm ci dundal diine. Mu yaatal ay bànqaasam nag, tax na mu ubbi leen màkkaan mu bees ci dëkk bu sell bii di Touba, ci yoonu Gédé wi. Boo jugee jumaa ja jëm Gédé, mi ngi lay féete ci sa ndeyjoor, jàkkaarloo ak kër Sëriñ Mamor Mbàkke Murtada. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu alxuraan ci mbindin yu wuute ak ay mool yu wuute, rawatina kaamil yi nga xam ne Sëriñ Abdoulahan Mbàkke moom Sëriñ Soy bu moo ko bind, wala Sëriñ Amidun Lo, wala Sëriñ As Jaxate, waaye yeneen xeeti kaamil, ba ci kaamil yu doore yi nga xam ne ñu bëri taamu nañ ko ngir joxe ko àddiya wala jox ko ku ñu fonk. Bu dee téere xam-xam yi niki noonu, wala téere Sëriñ Abdourahmane Mbàkke Daaru Muxti, wala téere Sëriñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne moo xam muy tombi sëriñ bi di waxtaani sëriñ bi, wala sax ma faatewul jinaan di diiwaan bi nga xamante ne bi dajale na lu toll ci 624 xasaayit. Bu dee élèves yi tamit, dañu leen a beral loxo. Bépp téere bu ñuy teewoo ci seen wàllu programme, moo xam muy arabe wala français, am na fi.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn.
Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal. Di fàttalente, di gannaaw bu nu fàttalee sunu bopp, nu gën a fab sunuy Wax ak suñuy jëf, lale ko pas-pas bu dëgër, teg ko ci taqwallah. Ndax lu gën wala li gën ci nit ñi ñu di ko dénkante ci seen biir mooy ku gis sa moroom ne ko ittaqillah. Yal na nu Yàlla dimbale bis bu ñu koy wuy ji mu fekk ñu ñu doon ay dëgg-dëgg jullit. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci nit ki li muy def, bu ko wóoree ne lu baax la, diine sant ko ko wala diine sant ko ko, mu fexe ba lu mu ca tàmbali bu mu ko bàyyi mukk, lu mu néew néew. Ndax laaj nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf yi yan moo ca gën, ca gënal ca Yàlla, mu ne leen ba ca jaam bi gën a saxal lu mu néew néew. Bu dee jaamu Yàlla la, sañ bañ la moom, waaye yeneen yi ne ci diggante bi tey yu baax, lu mu ca tàmbali rikk bu mu dakk, ndax mooy li gënal Yàlla ci jëfi jaam bi, moo gën, moo ko gënal fuuf koo xam ne day def njuru njurul jàpp, bu demee fee sànni fa jenn doom, bu demee fee sànniwaat fa jeneen doom, sànniwaat fee, sànniwaat fee, ñu tasaaroo. Yàlla xam nag lu mu ca namm ca loola, waaye loolu moom taamuñ ko ci jëfi jullit bi digganteem ak sunu Borom subhanahu wa taala. Soxna Aïcha radiyallahu anha nee na, Yonent bi nee na, li gënal Yàlla ci jëfi jaam ñi mooy jëf joo xam ne boroom da caa sax dàkk, way ca deng ak doonte lu mu néew néew la. Ndax ñoom kat tàmmoon nañu ko noonu yi ba képp kuñ naan la ku jaxasoo woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, sàkkantuma ak waa këram, lu mu xas ba tàmbali duutu ko bàyyi mukk ci àdduna li fekk mi ngi dund. Kon boog ci la ñuy dégg ne jaam bi saa bu jógee ci lu baax, jëf ju baax ba mu sotti, ba mu sotti, daa war a jéggiwaat, fas yéene jéggiwaat jéego yu ëpp yam doon jéego jamono ba mu ca tolloo. Doonte jamono dikk nit ña wut ca waxtu wala ay bis di ca def yu baax yu bari, lu ama am solo la, waaye bu jàllee lam ca war a jàngate mooy tàmm ko mu neex ci ab xolam, ay cëram nangu ko def. Kon li tax léeg-léeg ci diine ñu ne bisub aljumaa nangam wala ayaamu tashrik nangam, dañuy bëgg saa bu ca jaam bi jógee, jaamu Yàlla yam ca doon def, góor-góorlu ga mu gën a jëm kanam. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ku ne ci yéen war naa fexe ba la mujj a def gën la mu jëkkoon a def. Ndax kat gannaaw Yàlla mooy nangu, na jàpp ne lii muy def rek fii mu toll nii tembe mooy jëf ji Yàlla nar a nangu. Su boobaa mu dana ko jox ak xam na nga ko war a joxe. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla moom li ko gënal ci jëfi jaam bi mooy lam gën a saxal. Loolu lépp day gën a feddali ne Yàlla soxlawut quantité. Lu ne gàññ ñu di ko lim, di ko tegale muy jol-jol yi dem, benn, ñaar, ñett, ñu génn ca, déedéet. Doonte benn la boo xam ne bis bu set mën naa sax, moo ko gënal fuuf loo xam ne dañ koy lim mu ba mu ne gàññ. Ki nga xam ne kii tàmm na ci xolam ba ay cëram làgg ca, lu mu xas ba tàmbali ci lu baax duutu ko bàyyi mukk. Nañ xam ne saa bu demee ba wér di dox digganteem ak moom, wala ay yitte dox digganteem ak moom, yool ba mu ci doon am du dagg, day wéy. Ndax Yàlla moo gën a xam ñépp, waaye nit ñi mën nañoo xam ne lii mu doon def kat ak tële moo tax mënatu koo def. Kon yool ba mu ci doon amee du jeex, day wéy. Saa bu waxtu wa ñëwee suñu Borom bindal ko lu toll la mu ko doon bindal. Moo tax Alxuraan ne, Yàlla ne ci Alxuraan, moom moo bind nit ki ba mu soob ko, mu ne nii la bëgg nit mel ko, mu jox ko am xel, jox ko ay cër, Nee na cër yooyu nag dana toll foo xam ne fii lu mu bëgg a def def ko, lu mu bëgg a def rek mën na ko def. Waaye léeg-léeg it mu wàññikuwaat ba tollaat ci ba mu doonee ku ñuy fab fabe fii di ko yóbbu faa ndax màggat. Waaye nee na diggante boobu mu doon dund jamono ba muy man te woyoon deng ci lu baax lu mu tàmbali dutu ko bàyyi, saa bu demee ba àgg foofu it lam doon def waxtu wa, saa bu waxtu wa dellusee sunu borom daf ko koy fulal, daf ko koy fay fulal ko ko, ndax Yàlla du fay rek yam ca. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Moom la Alquran di wax ne thumma radadnaahu asfala saafilin laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin thumma radadnaahu asfala saafilin. Mooy màggat na wala mënatut lam daan man. Su dee koo xam ne kii nag lam doon def lépp ci lu baax, saa bu waxtu wa jotee mu def ko, lu mu néew néew tàmm na ko ba nit ñi xam ko ci moom te Yàlla tax mu di ko def, su demee ba màggat ba mënatu ko it, yool ba du dakk. Saa bu waxtu wa dellusee sunu borom bindal ko lam ko ci daan bindal. Moo tax Yàlla noonu Yàlla dimbale ba lu mel ne xew-xew yi fi jaaroon, ku nekk jóge fu ne fas yéene wuy ji, ndax dañ ne Yàlla lañ fa wooteel, jàngat fa dund gu barkeel goo xam ne gii ka ko doon dund, ña ko xamoon ci lu baax dong lañ ko xam, ña koy dégg it lu baax dong la ñuy dégg ñuy nettali. Ku mu taxoon a jóg, luñ la ca wax nga jàpp ko, fexeel ba loo ca jàpp doonte benn la, lu mu néew néew, fas ko yéene def yow muy sa àndandoo, foo jëm ànd ak moom, foo dugg dugg fa ak moom. Yàlla noonu Yàlla musal nag ci saa buñ tàmbalee dara ba mu wóor nañu lu baax la, lu baax moom xam ne lu baax la am na solo, waaye mu wóor la ne mooy lu baax moo ci gën a am solo. Su boobaa it mu néew mu bari, rikk bu mu dagg. Joxe si na fi ay ñam, rikk buñ demee buñ ko xàmmee ak bis bu ñu doon joxe ñam ya keroog. Nit nee na daa yittewoo nangam, mu tàllal ñu teg ca, rikk bu nu fi jógee itam nañ ko tàmm ba xam ne ndekete yoo bisu keroog boobee ñenn ñaa ngi woon ci tubaarkàlla, waaye ñenn ñi itam soxla woon nañ loolu ku leen dimbale, mu ko bàyyi. Waaye feneen fu mu dégg itam ñu naan Yàlla nee na, Yàlla, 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 na gaaw lagg wuy ji na mu wuyjee woon ca woote boobee. Léeg-léeg ci tayaluk nit akuk yaafusam, ñaan mi nga xam ne ci jaamu Yàlla yu mag yi la bokk. Yàlla ne ku dem a dem ba ne tollu na foofu, duutu ñaan kenn dara ndax gis boppam ba duutu ñaan Yàlla sax. Yàlla nee na dana ko dugal foo xam ne du fa mën a génne boppam. Inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Ibada boobu ñaan lay tekki. Am na ñoo xam ne dañuy ñaan, di ñaan, di ñaan ba yàgg mu ne moom far na ko bàyyi ndax të naa nangu. Daaw ba ren mi ngi ñaan nanguwut. Du noonu de, Yàlla ab digam du ko wuute mukk. Nit ki mën na koo ñaan loo xam ne gënut ci moom, mu nangu ñaan nga xam ne ñaan kii di ñaan wóor na ko ni ki muy ñaan du jeexal, moom mii yorul dara, day nu sëkk ak toroxlu. Waaye nag lii muy ñaan gënut ci moom, nekk ko wëlbatil feneen foo xam ne xelam demu ca woon. Moo tax mu ne wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Kon ñaan a fi gën a jafe, waaye gannaaw nee nañ ko ñaan, nañ ko ñaan rek. Waaye day gis ku ñaan di ñaan ba yàgg mu ne moom daal daa yaakaar ne ñaan daa nanguutul sax, tàmbalee tayal. Waaye bu tayalee diir ba mu doon ñaan lépp dem na cig neen, te waxtu woowu ñàkk na ko te du ñëwaat. Moo tax nañuy ñaan rek. Way fi mu toll nii ak ñaan ca la bokk, di ñaan Yàlla li nga bëgg rek. Su fekkee gisagoo ko léegi it, ma ngi la ko làqal feneen foo xam ne sa xel demu ca woon te mu mën naa gën ci yow te moo la ko gën a xam. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp te saxal ñu ba faw lépp lu baax luñ tàmbaleeti rek ñu mën caa sax.
Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah, xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل بجاه المنتقى.
Lu jëm ci wàllu col, lépp lu ngeen fi baaxoo gis rek dañu ko yokk, waaye wàññiwuñu ko. Ay xeeti cuuraay yi wuute ngir yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci kurus, wala xeeti parfum yi ngeen di soxla, moo xam muy sikki gerle wala eau ak yeneen, ba ci wàllu imprimerie wala sérigraphie wala lépp lu jëm ci wàllu multiservice. Waaye ngeen mën faa amee itam billet d'avion yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki. Waaye bu leen fàtte itam carte de membre yi nga xam ne moo soxal mbirum Touba ca kanam wala barkeelu yi. Bu dee moolu xasida yi, am na mooli Touba Daaru Saam yi wala mooli Asna Xadim yi wala Daarul Himma wala yu Daaru Minam xasaayid yi. Bàyyiwuñ dara, lépp loo xam ne daal soxal na jumtuwaayu murit. Ngir ay leeral mën ngeen a woote ci 77 144 03 03 wala 76 755 60 60.
Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers. Pour nos amis agriculteurs, yéen waa Touba ak li ko wër, soxlaatu leen ngeen di dem fenn. Ñëw leen, ñu ngi nekk fii ci rond-point héliport Touba. CCPS Touba, 77 529 48 12, 77 082 31 18. CCPS Sacré-Cœur VDN, 33 868 78 68 wala 77 615 32 32. CCPS rue Valmy, 77 082 31 18 wala 33 821 14 80. CCPS rue Tolbiac, 77 401 55 69. CCPS rue Fleurus, 77 122 23 42. CCPS, la garantie de la satisfaction au prix halal.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.